Jërëjëf, jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi déglu Xalaas, seen journal des faits divers, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Alaaji Passepartout. Jërë ngeen jëf. Ndiaye, maa ngi lay siyaar, sama waa ji.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu également waa Sénégal gi yëpp.
Pass, noo def?
Ñu ngi sant bu baax a baax, Ababacar, di leen nuyu, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Ndiaye, partenaire, lu nu wax?
Xanaa di bég ci Sénégalais yi, Sénégalais yi di bég ci ñoom, muy partenaires yi nga xamante ne ji ñoom la ñuy àndal ci seen émission Xalaas. Ñuy sponsor ci émission bi ngeen sopp di Xalaas, bokk na ci ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal yi nga xam ne ñoo fi indi lunette yu baax yi, garantie, accessible, moderne, teg ci ànd qualité bu mat sëkk. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Partenaire beneen bu ñuy gunge ci Xalaas mooy marque bii di Mion. Mion marque téléphone Android la bu baax, bu yomb, bu accessible, bu garantie teg ci. Mion téléphone wala tablette, lépp am na. Revendeur téléphone bu ngeen dem ci réew mi, bu ngeen ko laajee marque téléphone, kon téléphone Mion wala tablette, di ngeen ko fa am. Mais également produit bi di Dragon, gamme de produit la boo xamante ne ji dafa am garabu yoo, mais également am frotté boo xamante ne ji Sénégal gi yépp xam nañu njariñ li ci nekk. Dragon frotté la, am na pompe, am na pommade, am na bombe. Établissement waa Kër Serigne Fallou ñoom ñoo ko fi indi, ñoom it di partenaire ci Xalaas, Ababacar.
Ok, Pass, amoo Xalaas Express?
Ndiaye. Xalaas Express bi ma am de fan yii passé. Xam nga am na ay.
Pass, lu tax heure bu mën a laajee booy tontu da nga naan Ndiaye, te man mën a laaj ndax Pass am nga Xalaas Express?
Waaw, danga may jox, ma jox Ndiaye. Ndiaye joxaat la.
Maa déggul loolu. Loolu mooy commerce triangulaire.
Daa kay bàyyi.
Déedéet, du loolu de. Ceebu jën am na, jën batanse, ñambi ak ya muy àndal.
Carotte ak ñoom xulum.
Doo dégg mukk ceebu carotte, ceebu jën rek.
Yaa ngi duggaat ci ay Yaa ngi waxaat ci affaire bool.
Léegi loo bëgg wax, yaay
Damay laaj rek, Ndiaye, ndax yaa ngi waxaat ci yëfi bool?
Bàyyi na.
Ndiaye, bëgg nga ndam.
Non, bàyyi naa kii, bilay bilay, bàyyi na, bilay bàyyi na.
Yow léegi lañ wax ci yëfi bool ak yëfi pala.
Bilay bilay bilay, Aba, bàyyi naa.
Nga ni lan?
Bàyyi naa waxu bool ak waxu kii ak yooyu.
Fa nekkoon nga ni?
Express bi, Ndiaye.
Na Aba tour bi soo ko bàyyiwul ci Aba tooy lay mujj.
Barki Yàlla, maa ngi Maa ngi ci abatooy gi de.
del wër rek.
Bul yaakaar nekk ma ci abatooy gi, xam naa ne abattoir gi moom dama koy puus ba tooy gi wow koŋ ba soog a yeggali.
Ah, wër gi daa metti di.
Ma bilaay damaa sonn.
Te réew dëkk yi dañoo sore nag ci réew mi.
Barki Yàlla.
Ñu jëm a sori moom.
Bare Ndiaye, dem naa dëkk bu bari problème.
Fan?
Kaolack. Politiciens yëpp a xuloo foofu.
Eh.
Lay jaaxi.
Lay wax ni.
Lu tax nga wax ci bande annonce bi, man gisuma ci sama bopp, fi nga ma teg ci bande annonce bi baaxul, lu tax nga Ndiaye, li ma war a wax ci Kaolack. Kaolack moom ñun li ma ci war a wax, ñëpp xuloo foofu, ñëpp. Jubawun de, du laale.
Looy wax ni.
Waxoon naa leen ko, ne woon naa bu ma ñibbisee naa ko wax. Ne waxoon naa leen ko de.
Déet, Kaolack a feeñ la rek de, waaye.
Dañoo am problème.
Fanta sido gi bari na de.
Dañoo bokk parti. Du laale de. Bande annonce bi kii war ci woon bokk, ma ne ko loolu da ngay xaar ba sa bande annonce yow ñëw nga bañ cee def kii. Man bande annonce maa ko moom, du may na woo rek ñaanu ma nan
Ci Yàlla.
Ndiaye.
Semaine bi moom Semaine bi moom autorité waa Kaolack yi, ñi ci def lu baax dinaa leen waxal seen yu baax, ñi ci def leneen ak ñi ma woo naan ma ay kii war woon bokk ci bande yëpp laay wax.
Express bi.
Waaye déet waay.
Da ngay joxe tur.
Waaw, joxe tur.
Déet waay.
Fu ñu nekk nga ne.
Ndiaye, Express bi.
Waaw.
Xam nga dafa am benn bande ay boy yoo xamante ni dañ doon mbubboo laveur, di laver oto yi, yenn saa yi ñu koy tëji, sàcc la fa ne. Ñii ay 4 millions, ñii ay 3 millions, ñii ay 2 millions. Am na ñoo xamante ni commissaire Sow bu jëppal jàpp na ci lu toll ak ñaar ba ñetti boy. Ñenn ñi defeere nañ leen. Am na si ko xamante ni je pense vendredi lañ ko war a defeere, waaw.
Ñi ngay wax mooy boo rombee ci circulation bi.
Waaw, yenn saa yi da ngay ñëw sax gis benn genre parking clandestin yooyu noonu rek. Gars yi ñëw di raxas, fekk ay sàcc lañu.
Ubbi sa oto jël la fa nekk.
Waaw.
Ah, dafa am ñu ci jàpp.
Jàpp nañ ci ñetti booy. Ñenn ñi bi leen jàppee, am na victime yoo xamante ne foofu lañ leen xàmmewee ca police ba. Waaw, pour su fekkente ne am na éventuel yoo xamante ne daal côté secteur Liberté 5 beeg jàpp côté yooyu noonu defoon nañ leen ko, nañ dem police jëppal.
Leer na.
Nañ.
Fu ñuy dem?
Ration alimentaire yi wàññeeku na, dégg nga Ndiaye, daa am lu manqué.
Lu manqué?
Légumes yi nga doon wax sànq, man mosuma dégg ñu wàññi légume, Ndiaye.
Ban yow, ban Baas, ban légume moo la intéressé ba nga bëgg ñu wàññi ko? Dañuy waxtaan rek.
Ay carotte ak ay ñàmbe.
Non, ban benn moo la ci gën a intéressé ba nga bëgg ñu wàññi ko?
Man carotte.
Da nga bëgg carotte.
Waaw.
Ndiaye, baal ma, Ndiaye, baal ma si c'est pas trop demandé. Ban légume?
Non. Batañse, batañse.
Mu ne ah bon.
Ba tey man moom mooy ci bool lujum boobu daal moom sopp naa ko ca trop ak jaxatu aussi.
Man moom bëgg naa ñaam bi parce que li ma ci dégg yëpp ñaam bi.
Par contre nag wàññi yi muy wax.
Ñaam bi Njaay, dégg naa ci ay ferñeent yu doy waar.
Jàpp naa ne am na ci yoo xamante ne ji xëy na sama xalaat turu wàññee ci am rek, mais du wàññi.
Ay 5 dërëm.
Ay 5 dërëm.
Waaw, kilo ceeb nga ci wàññi 5 dërëm. Liitaru dëwlin bu doon jar 1200 nga ciy wàññi 100 francs.
Waaw.
Xam nga kilo ceeb moom boo demee bu boutique bi amul weccet sax nga jox ko juróomi.
Waaw.
Xëy na nag ci suñu ci ñenn ñi du xaalis. Mais am na ñoo xam ne xaalis la ci ñoom, mais man jàpp naa ne mënoon nañ koo gën a wàññi. Location bii ñuy ne par exemple kuy fay 300 000 danañ la wàññil 20 %.
Waaw.
Mënoon naa gën a wàññeeku. Ay kuy fay plus de 500 000 ñu wàññi la 5 %. Mënoon naa gën a wàññeeku.
Mukk. Borom doole kenn du ko yërëm. Kuy fay 300 000 jëm suuf mën nañ ko gën a wàññil kooku. Néew di doole la, amul doole. Ku am lu mu fayee 500 000 jëm kaw, Njaay, yërëm borom doole yeeg privilège yi ci borom doole yee tax réew mi néew doole duñ jég seen bopp.
Waaw, mais xam nga ñu bari ci réew mi am na ci gor yoo xam ne ab sac la ñuy dundee. Abaa bari na ñoo xam ne li ñuy liggéey bu weer bi dee seen salaire acte de présence rek lay def ci banque, mais du fa toog. Directement dañ koy virer pour fayum location.
Day transiter.
Loolu tam dëgg la.
Moo tax booy wàññi moom da ngay wàññi lépp rek.
Tamit dëgg la.
Léegi nag problème bi mooy ki dem banque nag lépp xaalisam jëli engagement am tabax këram. Ne lii laa koy louer, defi ay calculam pour que tant d'années dinaa mën a amortir prêt bi. Xam nga kooku it boo ko wàññilee yenn wàññi mooy yàq nga projet am.
Day metti ci moom.
C'est-à-dire munoo déshabiller Jean pour habiller Waaw, mais bëgg ko def tubuy bàyyi jagal xutti fii taf fii.
Pour habiller Paul.
Dëgg la de.
Féppay xotteeku.
Waaw, mais nag Ndiaye tamit nag yenn saa yi tamit il faut savoir raison garder. Fii Ay ah Ndiaye, location fii Dakar ay 1 million et quelque, 700 000, loolu prêt boo mënti def sa waay.
Maanaam? Ah mais passe nag mu yow munoo di fayeeku 30,000 ba pare dem di wuti kër goo xamante ne Yaa ko teg sa bopp.
Yaa ko teg sa bopp.
Waaw Non, d'accord naa mais xam nga problème bi Ndiaye.
Da ngay dund loo
Waaw.
Xam nga problème bi Ndiaye. Da ngay toll foo xamante ne mënut a ñàkk faaw nga def ko.
Waaw, loolu it am na.
Comprendre nga? Tey ngay fay ak 30,000 Ndakaaru wër fi fooy fu ñu lay luyee studio rek 100 000 francs.
Banlieue bi.
Léegi yow nga dem ci banlieue bi, d'accord, nga luyee fa néegu 50 000. La ngay paas rek.
Transport dëgg la de.
Dugaat na.
C'est que nag problème bi mooy dama yaakaar ni kenn mënta fatt fépp. Da ngay fatt fii fee di seen. C'est que foofu la problème bi nekk. Ah man dama yaakaar ni lépp lépp ku ko mën.
Ah déet Non, mën na nekk nag. Parce que Non, ñi war a fatt seen fépp a fattu.
Lépp lépp.
Waaw kay, merci.
Yitte jiñ def seen kii ba fatt seen fépp, buñ ko defoon ci suñuy fuq-fuq danañ fatt fépp.
En tout cas war nañoo yërëm xale yi. Utal leen liggéey.
Te duñ ko accompagner nag mooy problème bi, wàññi bi c'est pas la première fois.
Xale yi moom Xale yi moom war nañ leen dimbali, utal leen
Waaye ñun penco lañuy def wala.
Ndiaye, lépp ci xalaas bi ñu ñëpp Ndiaye ñëpp woy fay location bi.
Billaahi.
Déet, mais nag moom lim ci wàññi moom.
Waaw.
Nañ ko delloo rek. Parce que turu wàññee fi yam rek, mais du wàññi quand même.
Mu ngi góorgóorlu de.
Ah man de bu ma ñëpp toppoon ñu delloo ko.
Mu ngi góorgóorlu de, mu ngi góorgóorlu.
5 dërëm.
Mu ngi góorgóorlu de.
5 dërëm.
Mu ngi góorgóorlu de.
Ci kilo ceeb.
Maa ni Sonko moom léegi mu génn live moom, mais moom mu ngi góorgóorlu moom. 20 heures live Sonko, 21 heures Macky à la RTS. Man lii ni ma neexee ci réew mi. Nañ def nga ne yow leelal la nga ne.
Ndiaye Aba jeudi lañ doon waxtaanee ci affaire Modou Modou yi.
Booy gaawal daanu, li nga gudd na.
Ma gaaw la.
Fu ñu jëm, gaawal daaneel sa wax ji.
20 ans wa eggalil, eggalil, bu déglu kii.
Non, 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 déedéet.
Eggalil.
Non.
Eggalil.
Aba man damay bàyyi.
Eggalil.
Ndiaye war na maa wax lii.
Fii bu di taxee sax mën ngaa tarxiis da yooyu garaawul, eggalil.
Waaj bi kat daa yàgg.
Waaw déet, mais Ndiaye ne ma gaawal terminé wala gaawal kii Ndiaye.
Ans.
Waaw la waa léegi demal ci 20 ans yi kon.
Waaw, dama ne li ñu doon waxtaan ci affaire Modou Modou yi. Ndiaye ndekete am na ñu gën a garaawle.
Mooy lan?
Ba xam nga ni paa bii nii, 20 ans mi ngi Europe, saa yu bëggee dagg bii bu ñëw Sénégal daanu feebar. 20 ans mi ngi Europe, taawam judd 1975 ba tey mënul teg tànkam Sénégal.
Lu tax?
Ay def def nee na.
20 ans, 20 at.
Problème mu miiras. Am na 30 sët, benn sëtam la mës teg bët.
Te am na 30 sët, macha Allah.
Macha Allah.
Problème miraas moo tax ñu dëddale koog réew mi.
Mangoog.
Ñu déglu.
Déglu.
Ngeen waajooju loolu ngeen di wax ci ñi tukki, ñu indil leen ay problème nii, defal leen ay saafaan ñu bañ a ñëwati. Maay numéro 1. Man j'ai fait 20 ans, waaw, j'ai fait 20 ans. Chaque weer ma yónnee sama dépense sama waa kër. Ñàkk moo lu ma ñëwee Sénégal, mais teg sama xalaat sax ci boppam bu ma paree pour ñëw Sénégal rek feebar, xalaatuma ko pour ñu xalaat ñëw Sénégal. Te li ma ko def dafa weejowu, ndax lu tax famille bi ci boppam, sama famille man en personne ñoo ma ko teg.
Ma propre famille, sama yaay dee na, ñëwuma Sénégal. Sama grande sœur dee na, ñëwuma Sénégal. Sama grand frère dee na, ñëwuma Sénégal. Te j'ai les moyens pour venir. Affaire boobu moom boobu ngeen koy wax, ndax ñi koy def seen xel di dellu si waat. Da leen ko wax chaque jour, da leen ko wax chaque jour, ndax seen xel dellu si waat, ñu mën a dindi li ñu def. Fu ne nga woote fa, ñu doon lekk sa xaalis, duñ la mën a defal dara. Mais loolu ñuy wax noonu, c'est la réalité. J'ai fait 20 ans, 2002 laa génn Sénégal ba fii ma toog di wax ak yow, mënuma ñëw Sénégal, je ne peux pas. Samay sët benn laa ci gis, te maa ngi lu ma 30 sët, j'ai 14 fils. Bi may jóge Sénégal, sama doom yi ay xale lañu, te léegi ñëpp am nañ jabar, ñi am nañu ay jabar, ñi am nañ jëkkër ba sëy. Contact rek, WhatsApp, vidéo WhatsApp rek laa leen. Mais léegi dinaa la wax benn affaire: j'ai tout fait, j'ai tout fait. Samay yenn, sama jabar, elle a tout fait, samay doom, ils ont tout fait, mais rien, rien, rien. Mais loolu c'est la réalité. 2002 laa génn Sénégal, 2002 laa génn Sénégal. Man sama taw 75 la juddu, mi ngi ñaari jabar Sénégal. Je te jure devant Dieu, je ne peux pas venir. J'ai maa ngi lu ma 30 sët, benn laa ci mos a gis, mooy ki njëkk a judd ci sama sët yi. Mais gis nga de, mbokk li Mohamed Ndiaye wax rek, yal na la Yàlla may mbokk yu baax, mais iñaan rek moo ko waral. Te bu fekkoon da nga am ay doomu baay sax, ñu ne ay doomu baay lañu, mais ñi nga xamante ne bi yéen a bokk ndey ak baay, ñooñu sax xëy na doo leen tudd wala parce que ñenn ñi dee nañu ak yooyu, yàlla na leen Yàlla yërëm. Mais seeni doom, parce que affaire héritage, parce que pratiquement maa des ci famille bi, donc héritage yi defuñu ko.
Xalaas. Ndiaye. Waaw, man xam nga lu ma jaaxal. Sénégal bëri na ñoo xam te ne mën nañoo def pour yàq nit, mais ñu koy dindi daa mel ne bëriwul.
Ñiy dindi.
Genre man xam nga. Ñi may gis ñi may gis ñu toog ci télé yeeg internet yi naan damay faj nangam, damay dindi nangam, maa yore jinne sàngam, maa yore dëmm sàngam, du ñu faj kenn.
Yàq gën a gaaw defar.
Chaque jour problème yi di gën a bëri ci réew mi, chaque jour nit ñi di gën a am lu leen di yàq te du ngeen faj. Koo jox sa xaalis mu lekk ko. Ku ci mën nañ dimbali ñi.
Ama yàq gën a gaaw defar nag.
Moo gën a yomb sax nag.
Seetluwoo jigéen temps bi muy jël pour létt du jël temps boobu pour firé ko.
Waaw.
Yàq gën a gaaw defar.
Maanaam fireeku mooy gën a gaaw léttu.
Bokkul sax.
Ndiaye, am na fireeku yu gën a yàgg léttu de.
Waaw, génn ci létt yi.
Ma lay wax rek de.
Waaye ki létt Yacine Pouye tamit war nañ koo woo ñu waxtaan ak moom de. Ah, léttim létt Yacine magum jëm nga léttu ko defal ko ay per mel ni yaa ko fay te moom moo fay. Datt bàyyeeg ay tibbaaleeg yi dinañ ko létt magum jëm ba pare defal ko ay per. Te Yacine nee na 15 000 la fay. Defal ko ñaari per, nee na muy ay pexe nu mu dindee per yi, mënul dindi per te mënul léttuwaat firee ko waat, mais lii metti na ko trop.
Fi ma toog di mën naa la waatal ne Yacine fayul dërëm.
Xoolal Yacine comme pom pom gër. Yacine xool ko comme pom pom gër. Xoolal, xoolal li.
Dégg nga Aba, xam nga ni kii toog bi di vingt ans bëgg a ñëw gis ay njabootam, mënut a ñëw.
Dafa metti de, 20 ans.
Saa yu jógee bëgg ñëw daanu feebar.
Ci ko am 32 sët.
Xam nga ña amoon na fi koo xamante ni saa yu bëggee ñëw rek ay kayitam réer. Mooy kañ fi naawtaloon. Yàlla nattu ko ñuy dox di dox di dox ba daj ci sëriñ ba nga xam ne moo defoon liggéey ba.
Mu dindiwaat ko.
Mu dindiwaat ko. Mooy kañ defoon ci pitax ba.
Waaw.
C'est extraordinaire. Te Sénégal lay xewee.
Doy na waar de.
Yenn saa yi koo jox mun la non sama xel mi nangam ak nangam, non non, nit ñi seen xel la ñuy jàpp, fekk ne ñoom ñoo lay yàq.
Lor nañ ko de.
Ma ni daa ko ci mën a dimbali daal sa waay wala ay njabootam dagg bi dem foofu jëli ko par force dañ ko def.
Sénégal ñoo war a concentré wu ci wuti liggéey te bàyyi liggéeyante bu metti bi. Billaay.
Fuñ jëm?
Wax nga lu am solo. Ba tey ci même ligne bi, ndaw si la message keroog ne la moom jëkkëram moo ko def nag.
Waaw, moom la.
Waaw.
Maanaam moom ab faatu faatu la.
Waaw.
Dafa yàqule te jëkkëram a ko yàqal.
Te kii Njaay surtout wëlu yu la, wëlu yu bu siiw ci réew mi.
Kiy wax ni.
Waaw, ku am alal.
Ku jigéen ki.
Waaw, mais waa ji ko takk situation demeewul noonu, amul woon sa liggéey en fait, mais waa ji ko woon def ay bagages. Ba meilleur copain waa ji wax ko ndaw si, ñu mettre ko devant les faits, waa ji menacé ko de mort.
Da ko doon liggéey.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Man waa ji ma lay waxal dama doon sëy ak moom, dégg nga, parce que maa ngi dégg ci doon wax noonu, nee na moom ci ataaya lañ ko def. Imagine toi yow koo xam ne yéenay partagé lal ngeen sëy te Yàlla tax, parce que man alal tiitalu ma, man du may sëy ak nii rek te Yàlla tax, damaa juddu fekk alal macha allah. Donc waa ji ndekkee man su ma daan dem jënd ji reer wala genre day dem yóbbaale ak sungufam jox ko kii di jaay reer genre, parce que lu ci ëpp lu yëpp danaan dem jënd ay dibi wala genre, parce que xam nga dañu bu ñu jógee fii dem Sénégal dañuy namm plat Sénégal yi genre. Donc moom foofu la ko daan def, du daan ñëw jox ma may lekk.
Man xaw ma dara parce que sama jëkkër la woon, donc damay naan am naa confiance ci moom. Mais pour te dire, waa ji jox na ma ma lekk, ndekk affaire yi man mu ngi def effet ci sama biir bi. Yàlla dogal bi ma ñibbisee Espagne, c'était un mercredi laa jóge Sénégal, jeudi ma yegg si Espagne, vendredi, samedi, dimanche affaire yi def effet. Boobu jamono googu nit ñi télécentre lañ doon toog, xam nga, ma toog commencé di wax kii nii rek, mel ni ordinateur bi mel ni ñaar la doon ci man. Comme xam nga, ma ne waa lii lan la, ba jàmm? Ma ne xaaral ma dem ñibbi bokk sama kër, peut-être dama xaw a sonn ni tuuti. Mais bi ma génnee mbedd bi di doublé wu ci man, may mel ni ku màndi. Ma daal di daw tëdd. Bi ma tëddee noonu fekk sama benn xarit laa nekk noonu. Si laa sama xarit mu ne ko man de xaw ma lu ma dal, maa ngi damaa toog ci télécentre bi, nekk ci ordinateur bi, sama bopp bi mel ni je ne sais pas. Après mu ne ma baa jàmm, ma ne ko xam naa ni damaa sonn rek, loolu moom ma dal nii voyage beeg yooyu. Donc ma tëdd, le lendemain bi urgence laa yendu depuis 11 heures ba 7 heures, ñu may sampal ay bouteilles. Donc xam nga tubaab xamul affaire du sëriñ njëkk yooyu noonu, xamuñu ko. Man mii sax xalaatuma woon ne loolu la. Du coup ci le lendemain affaire bi daanelaat ma encore, ñu ne ma naa dem seet sama docteur. Bi ma demee seet sama docteur, sama docteur mu ne ma non, yow lii du normal. Mu jox ma si saa si garab bi nga xam ne man moom laay naan. Bi ma naan, mu ne ma lii su la bàyyiwul na nga delluwaat urgence. Ma ne ko am benn problème. Si guddi gi noonu ma mel ni ku jafte daal, daal di ne sama xarit bi toggal ma lii, lii laa bëgg nga defal ma, ma lekk ko, ma ko daal dinaa ko mën a lekk. Instant bi ma koy lekk rek, ñun dañ ma ne woccu, nga baal ma ci kàddu bi, dama doon yàbbi lu nekk sama, dama doon yàbbi ku daal di yàbbi, di woccu, di woccu en même temps di demaale toilette. Bu may woccu di demaale toilette, bu may woccu dem toilette, ñu yorwaat ma yóbbu ma urgence. Kër ambulance moo ma ñëw jël si. Bi ma demee, gars yi xool ma ni ma vraiment ñun gisuñu feebar bi nekk yow, parce que yow ñëwoon nga fi démb te xool nañ, léegi dañ lay scanner ñu xool ndax amoo yenn feebar yu doy waar yi.
Daanelagul de.
Scanner nañ ko.
Scanner nañ ko xool, gisuñu dara.
Te terewul moom mi ngi sooxaale rek feebar bi.
Muy di dox di gis ay ñaari mbedd. Boo nekkee benn nit mu gis ñaar, ñu naan tension la, mu dem ñu xool gis ñu dara. Ba bii wo meilleur copain waa ji woo petite sœur am wax ko ko.
Ne ko.
Wax ko ni ko moo copain bi ñaan ànd di ko def moom mii nii. Saa yu ñëwee vacances Sénégal, fa mu daan lekkee la ñuy dem di jënd affaire di ko ci def di ko jox.
Ah ilaha, jox ñu.
Ci noonu machine boo xalaat ne day détecter doomu aadama feebar bu mu mënta am, dugal nañ ma ci, mais gars yi gisuñu dara. Échographie lépp defal nañ ma ko, gisuñu dara. Léegi tubaab xam nga moom bu jommee ba jommee lu mu lay wax virus nga am, loolu la ma mujj wax. Mais pour te dire affaire bi damay taxaw bu jamono li ba léegi sax feebar boobu mu ngi ak man, mais Yàlla sutural na ma ba su ma taxawee ba jamono googu soo ma woowee du ma mun a gestu, damay taxaw wëlbati ko ma furi furi laa la wax de, waxuma la xees wala ñu, mais damaa furi ndax affaire bu garaaw li feeñal waa ji nag xaritam intime. Xam naa ne ngorom mayu ko parce que séq nañu woon jàmm ak salaam, ngorom mayu ko muy noppaale muy noppiwaale ak loolu. Mu ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko yow de xamal ne am na loo xam ne sama conscience tranquille te sa jabar saay bu ñëwee dinaa ko wax, soit yow nga wax ko wala man ma wax ko. Ba mu si jàppante ñoom ñaar. Après xaritam boobu noonu daal di woo sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, mu expliqué ko cas bi ne ko ah diw de lii la def sama, donc man sama ngor mayuma ma koy noppiwaale parce que bàmmeel dafa xat lool. Kooku ne ko looy wax nii, mu ne ko waa, mu ne ko su la neexee sa mag na ma woo, ma dinaa ko expliqué cas bi yëpp nu mu demee. Si la ma sama rakk bi woo expliqué ma lépp, mu ne ko déedéet, kooku sañul ma def loolu. Mu ne ma si si xaritam moo ko xaritam intime parce que ñoom ñaar kooku moom ñoo doon ànd sax place boobu ñu doon defee seen mbir. Comprendre nga? Par la suite noonu man sama jëm bopp ma woo waa ji mooy sama ex jëkkër boobu, mu ne ko yow li ñu wax ndax du parce que man du ma nekk di laam-laamee wax parce que yarewuñu ma ci fen. Ma ne ko dama lay laaj ndax yow lu ñuy wax yow yaa ko def wala defoo ko. Mu commencé di kii, ma ne ko léegi comme noonu la demee bientôt may ñëw Sénégal te bis bu Yàlla dogalee ma ñëw, ma ne ko di nga toog ma toog te dinañ ko leeral ba mu leer nañ, sa xarit boobu tamit dina toog wax li nga kii. Mu commencé, ma ne ko xam nga lu ma ciy bañ ay c'est-à-dire bi ma demee ni ma ko waxee woon sax noonu la ko defee. Mu mujj ne non nañuy bàyyi, ma ne ko non du ma ko bàyyi. Si laa woo copain bi, copain bi laaj ko, mu ne ma nii ak nii la fi demee, mu ne ma lii la la daan def, da daa jël sungufum di yóbbu ci dibiteri beeg di yóbbu si jaaykatu kii beeg di def foofu noonu di la koy jox ngay lekk. Ma ne ko kon kii xawoon na ma rey. Ma ne ko nag waaye daa fekk ne nit koo fekk nit koo xamul nuñ ko bootee, wax dëgg fa Yàlla am na loo xam ne waroo ko koo def. Lu waraloon loolu moom bëggoon na pour ma indi ko te pour ma leeral dafa si gaa yi muy dem maa mën yu muy dem yëpp ñooñu day fekk ñoom ñu xam ma te man sax ñu du ma leen teg bët, peut-être sama sant siiw na, nit ñi xam nañ ñu, donc macha Allah fu mu dem Kooku si boppam mooy solaatal dàllam ba ñëw fekk si ma fi ma nekk, ne ma sa jëkkër ji du ku baax. Am na koo xam ne dafa dem ba ne ko damaa bëgg waa, parce que boobu ñaan naa ko baat, ma ne ko c'est bon quoi, man ak yow du man ak yow léegi. Donc mu dem ne waajooju damaa bëgg nga liggéeyal ma sama jabar ba dootul amatu jëkkër, fu mu dem bu mu fa sëytu wala bu fa sëyee bu mu fa yàgg. Kooku ne ko yow looy wax nii, nuy mu nee wax loolu. Kooku Yàlla dogal may dem dox ba dajeek moom ci marché, mu ne ma soxna si, ma ne ko naam jaama sa, mu ne ma gis nga sa jëkkër ji, ma ne wax, mun ma kii du ku baax de, ma ne ko looy wax ni, mu ne ma lii ak lii la ma wax. Te nee naa ko nag comme loolu la ma laaj, ma ne ko xam naa mënu koo fay, ma ne ko dañ may jox 3 millions, ba ma joxe 3 millions ma defal li nga bëgg. Encore mu jóge waat ci loolu, encore demaat koo xam ne maama la en face suñu kër, dem foofu nee na kooku na ma liggéey pour li nga xam ne lépp lu ma liggéey ci fii ci réew mi ma jox ko ko. Kooku ne ko du ma ko def. Mais pour te dire Sénégal li fa nekk ëpp na li nga xam ne sa jëkkër moo la koy def. Bëri na fii gis nañ fi nit ku sànku te xamoo lu ko waral. Te wax dëgg Yàlla war nañu moytu affaire u sëñ yi, affaire u dem ci maam mëni di yàq doomi aadama. Waa kooku dina yàqule de, waaye yow est-ce que yow yaay xalaat sa bopp ëllëg bi? Te Yàlla tey jii du xaar ba nga dee, bi ngay dund la lay def lu mu la war a def, ñëpp ci teg seen bët. Ay menaces ñu ne ma man fu ma sëy du ma fa yàgg, genre yooyu demoon na ba naan ma daf may rey, parce que mooy li ma wax léegi, doo xamante kan ngay wóolu pour naan sax moom laay sëyal wala genre, parce que jiital nañu alal ba nga xam ne jaral na leen lu nekk. Koo fi sëyal fii actuellement Sénégal, koo xam ne surtout jàppul ci dara wala genre, moom gis-gisam yëpp ñëw Europe la, jaral na ko loolu. C'est tout à fait normal, parce que dañu naan dëkk bi dafa metteeg ñoom, tukki tukki la ñu bëgg. Dina ne woon façon mbëggeel bu nekk, mais xam nga waaw, dinaa bind lettre, dinaa bind lettre boo xam ne su ma deewee dama ne yow yaa ma rey.
Yaa dégg de.
Moom mi ngi sëy ak jëkkër ji ba léegi wala dañoo séparé wu?
Séparé wu nañ, yàgg na.
Kon ñaankat yi mi dese nañoo aay. Mais ñi ko doon ñaanal kon dese nañoo aay.
Ñu doon ñaanal waaj.
Ñu doon ñaanal waaj.
Déedéet Njaay, du loolu de. Xam nga lan la, Njaay? Yaa ngi fàttaliku vaccin?
Vaccin.
Wax, wax, tissu wax.
Yére, waaw.
Fàtte nga ko?
Déedéet sax, loolu mënuma koo fàtte.
Ah waaw, mi ngi noonu nag.
Ma ne ko loolu
Loolu du l'expression koo ëpp li mbokk mënu koo jëw. Vaccin yi li ko indi fii, yéen xam ngeen ko.
Dégguma la de.
Sori nga de booy, yaa ngi ci industrie textile yi jamono ji.
Déedéet Njaay, mos ngaa toog fii ñu yónni leen fi ay vax, yow. Ndoye Bane.
Ah.
Temps yii bourse mi ngi fi woon.
Waaw, maa ngi fàttali.
Yaa ngi fàttali li may wax?
Waaw.
Bi vax yi ñëwee, fa vax yi jógee, kookoo woote fii.
Ne lan?
Wax la na ca vax ya lañ ca def.
Dafa am ku ñu Waaw, ku ñu fi indi woon xalaas ne dafa ñoo bëgg a noppiloo, dem ci sëriñ. Après sëriñ bi ndeke xaritu kuy liggéey fii la, mu woo ko wax ko ne ko neel ñooñu bu ñu sol yére yi ñu leen di jox yooyu la. Mais Yàlla rek a fi nekk. Aba max la benn affaire. Bari na jigéen ñu ñu maye ñu sëy, buñ leen bu céet ga passé, le lendemain bu ñu yeewoo, li ñuy njëkk a laaj mooy lu may def fii. Maanaam la leen fa indi tayuñu ko.
Dëgg la.
Bari na góor bu takk jabar, ci suba sa bu xoolee li muy wax man ci lu ma dugg.
Dëgg la.
Bari na góor ak jigéen ñu nekk ci seen sëy, sëy ba neex lool, ñu jekk-jekk mel ne xaj ak muus. Gàllaaj moo am doole. Waaye nag lu fi waay def nit, yowmal xiyaam di nga ko layoo.
Wallaahi.
Yowmal xiyaam nii la ñuy toogee penc mi, ñu naan Ablaye Diop yaay yóbbu woon Aba ci kër Paak Karama ko, Aba yaay yóbbu woon kii ci kër Paak kii.
C'est Kounkandé.
Moo ne woon combat bi dóor mu daan lay.
Mais nag Ndiaye, man dama yaakaar ni am na yoo xam ne nit ku ñàkk gëm boppam wala ñàkk gëm Yàlla mooy indi yooyu.
Mooy lan?
Góor gu ne léng bëgg wékk sa àdduna ci xale bu jigéen buy daan dooleem, boo tax nga koy yóbbu ci ay sëriñ pour lim liggéey la ko jox, te yow nga mën a am jom xëy dem liggéey.
Ñàkk jom.
Wala nga gis nit kuy dem di dem demu boppam, xamul fu ñu ko juree, xamul nu ñu ko bootee, nga ni kii warta dem, te yow nga war a fexe yow noo demee.
Noo demee.
Nga gis nit kuy tàkk di dem di kii, nga naan ko kii lu c'est que nit temps ba ngay def ci nit pour téye ko, yaa ngi perte temps yow pour nga avancer. Te moom am na loo xam ne bu ci toogee mënoo ko tee avancer, te yow fi heure bi nga war a avancer bu paasee mënatoo avancer, da ngay gën a arrière. Kon yow ci li nga nekk ngay gën a nekk.
Ah ouais?
Te topp ci ginnaaw nit di financer wala di frais pour ñu bloquer ko dafa metti, financièrement dafa metti. Te moom bu dee bàyyiwul boppam di financer moom pour avancer, yow di nga perte, moom muy avancer. Boo moytuwul moo lay dimbali yow pour ngay financer, yow ñu mën la dimbali ci bor yi nga am.
Mu des sa diggante ak sunu borom.
Xam nga Xam nga dama noppi.
Heure bi jot na, dañuy bàyyi waa rédaction wa.
Xam nga tax ma noppi?